فها نحن في ضيء شديد التراكم. أنا صبي سيد الحاج مالك، borom parasol bi du ragal tàngaay junjule. Yéen waa Petewara, dama bëgg ku fanaan ci gàmmu gi nga ñëw ci tànt bi nga wax ni jërëjëf Seydil Hadji Malick.
Di ko xeeb lool,
Faha nahnu fi dayin shadidi tarakumi.
waaye di ci sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla mayee ñu mën a am lu ci barkeeloo.
Ana soppi Seydil Hadji Malick.
Ñu Yàlla mayee ñu mën a am lu ci barkeeloo, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax. Ñaan Yàlla itam ñu yàgg koo defante, ñu yàgg fii ñëw di la fi fekk di ci barkeelu. Waaw, di ko def suñu siyaara, ñëpp di ko yëg. Loolu moom wax dëgg Yàlla su ñoo ngi ci kontaan lool, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp nag ci njiitul Ablaye Ndaw mii, ndax Yàlla dogal na daayira bi ba mu juddoo ba léegi moom moo jiitu, moom lañ def président. Boobaak léegi kenn dindiwu ko, te ñaanu Yàlla mu dañ. Te wax dëgg Yàlla njiitamit rafet na, rafet na. Daayira boo xam ne Alaaji Abdu boo ko tuddoon ci seen kanam yéen sunu waajur yi ne ane président bi ñu yëkkati.
Ñu fekke woon ko, Yàlla may na ñu fekkewaat ko, Yàlla na nu fekkewaat yi ci sunu kanam, waaye ànd koog moom nag, moom it mu fekke ko, tal ko ci wàllu yépp rek ci barke Yonent bi. Jërëjëf, kàddu yi rafet na, mat na. Wayjur wi bi li nga wax moo ci nekk. Keroog bi nga xamante ni daayira Sopp Dabakh juddu na, ni nga ko waxee mu demee noonu lanu Yàlla boole ak moom. Waaye bi nu Yàlla boole ak moom jiitu na loolu njureel, njureel gi moo jiitu kilifteefu daayira bi. Ba léegi nag moom it mi ngi jël tànkam teg ko ci njureel googu, kilifteefu daayira bi ñëw dollee ko ci, mu jël tànkam feddilee ko kilifteefu daayira bi. Waaye kilifteefu koñ bi ak dëkk gi tamit ñëw boole wala ci. Kon moom ñetti kilifa yëpp mi ngi koy doxee. Depuis boobu mu ko commencé doxe ko ba nëgëni tamit gis ñu dara lu ci soppeeku, lu ci sensé, xanaa rafet rek ñu ciy ànd di ci sant Yàlla. Ah, moom tamit nag wax dëgg Yàlla kàddu ni ngeen ñëwee di ko njukkal di ko gërëm, moom it noonu lay wëlbatikuwaate njukkal leen gërëm leen, ndax njaboot yu mel ni ñun ñi yombut, yombut. Njaboot bu la déggal, njaboot goo xam te ni lu saa bu la gisee di la yàkkaliku, yombut. Abdallah, lii nga wax nii ci moom nii ci daayira bi, noonu la taxawee ci jumaa ji, mooy taxawaayam ci jumaa ji. Li mu liggéey ci daayira bi loolu la liggéey ci jumaa ji. Te bi mu koy liggéey imaam moo ko xalaat jox ko ko, teg ko ko, xam ne mën na ko, mu jox ko ko. Ba pare nag nekk ci ginnaawam dooleel ko di ko ñaanal. Alhamdulilahi rabbil alamin, moom it mu def ci kemtulaay kàttanam ba li nu bëggoon ci moom ñu am ci lu ko ëpp. Kon tamit cant wu goo xamante ni sant nan ko rek, sant nan ko imaam rek, moom it delloowaat nanu sant gi, sant nu ko. Ndax bu nu gisoon ci leneen du ko neex, waaye dina ko ànd ak ñun ndax ngoram. Bu nu gisoon ci safaan du ko neex, waaye dina ci jéem a ànd ak ñun ndax ngoram ak jureel ak njaboot. Waaye daal lépp loo xamante ne gërëm nan ko ko, moom it wëlbati ko waat na gërëmaat nu ko, gërëmaat nu ko. Ndax tamit nag wax dëgg Yàlla depuis lii bi mu commencé am ba nëgg ni ñoo ci ànd ci ginnaawam. Dama mos a dem ci Baye Khalifa Kebe, bi ma demee ñuy waxtaan, mu ne ma man de maa ngi la gën a xàmmee ci kër Matar Cissé. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, Alaaji Matar Cissé de xam naa ne du ñee kenn ci njaboot, ndax gàmmoom gi ni ngeen di taxawoo ak bu leneen amee ni ngeen di taxawee ci ginnaawam, dina ni dem ci programme waaye du ñu gis, bariwul lu ñuy gis lu mel noonu. Waaye man bi mu ma waxee loolu la ma ca déggee, la ma ca yëg mooy ñu ne alhamdulilah du dem ci benn jotaay ba gis fa kilifa ba ne axa neexoon sunu kilifa gi mel ni kii. Man loola laa gisee ci li mu wax, ma santaat Yàlla. Ndax tamit nag kan mooy sa kilifa? Ñu ne Imaam Makhtar Cissé. Succès la, sag la, fierté la. Yàlla na nga fi yàgg te wér, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Daayira bi nga xam te ne tamit ñooy ànd ak yow di la gunge tamit, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Man bi Yàlla na yokk.
Lépp loo xamante nii def nañ ko fi daal Abdallah imaam mi ngi ñaan Yàlla bu Yàlla na yokk, Yàlla na yokk ci wàllu àdduna, waaye Yàlla na yokk ci wàllu Yàlla. Ah, Pape Ibrahima ba bu waxee ba pare day mat, walay kàddu gun ci tegaat doot na ko ci mën a am, dañuy gërëm. Waaye daal ñu xam ne rek bu imaam waxul ni bégg na tamit, ñun xam na ni bégg na. Waaw, moom bégg na, moom ñun xam na ni bégg na, ndax sa njaboot bu wëlbatikoo ñëw ci sa kanam, yëkkati la mu am ak as tuut, boole ko sant ak gërëm. Te man gëm naa ni moom fi mu ne nii lii ñu ko jox bu ci bonoon na dolli waat joxaat na ko moom mu def ko. Waaye alkaraamatu laa turaddi. Waaw, kat teraanga kenn du ko delloo. Walaay xam nañ loolu, waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla daal ànd bi Yàlla na sax, Yàlla nan ko ànd ba aljanna, waaye Yàlla nan ko ànd ba ci kanam Cheikh na Tidiane Chérif. Li daal moo doon kàddu yi ñu ci doon dolliwaat rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ak say rak ak sa wajur, boo sonnee yaa sonal sa bopp. Bu ma toxalee ci moom sotti samay rakk ñu jëfe ko na ma ko bëggee. Kon fa tabaarakallahu.
Macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi lazi mustawjibil hamdi, alhamdulilahi lazi bi nihmatihi wa bi jalalihi tatimu salihat, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di dellu di fay nuyoo, waaye di yëkkati nuyoo it di leen nuyu ci teewaay bu rafet bii ngeen teew, ci jëf ju rafet jii ngeen jëf, ci xalaat bu rafet bii ngeen xalaatati te jëfeeti ko. Ñu santaat ci Yàlla bu baax nag bim ñu mayee fekke waat guddi gi, fas yéene ko taxawee nañ ko daan taxawee wala nu ko raw. Yal na Yàlla may ñu àggale ko, tàmbale nañ ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, Yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla am na ko, mën na ko, te am na lu ëpp loolu, Yàlla ñu ko defal. Pape Ibrahima, kaddu gi rafet na, matale na. Tabaarakallaahu, li sëriñ Pape wax moo ci nekk. Góor gi ñëpp la doyloo. Góor gi ñëpp la doyloo. Te du jóg, wax nga ko yaa Mansour, yaa ak Mohamed Seck keroog bi ngeen demee TFM. Du jóg di wax ni waxi mbooloo, alalu mbooloo, ñamu mbooloo, ku ma ko mën a moytule moo ma gënal.
Dëgg la, dëgg la.
Kon tabaarakallaahu, bu lii amee, ñun bëggoon nañ mu yëkkati kàddoom. Day fierté ci ñun, di bég ci ñun, di am lu mu def ci ñun. Waaye nag bu joxee ndigal dañuy jëfe ndigal.
Alhamdulilah.
Bu joxee ni wax leen dañuy jéem. Waaye nag léeg-léeg dañuy bëgg ciy taataan, di am luñ ciy jànge, di am luñ ciy jariñ, ndax waxam lépp jëriñ la. Noppim gi jariñ la, waaye waxam lépp it njariñ la. Tabaarakallaahu, ñu ñaanal ko gudd fan ak wér gi yaram, wér gi yaram gu sax dàkk nag ci zahir ak ci baatin. Mu yàgg fi lool, yàgg fi lool, yàggaat fi lool, mu gën fee yàgg lool ci barkeb Seydina Muhammad, barke guddi gi. Tabaarakallaahu, jëf ji ñëpp ngeen ko jëfal, li ngeen jëf nii ñëpp ngeen ko defal, ndax muy yow di Alaaji Pap, Alaaji Abdoulaye Ndaw, di Alaaji Mansour mi, di Serigne Cheikh Tidiane, kenn ku ci nekk am nga yéene bu guddi gi jotee nga yeew ay nag, def lépp luñ fi war a def ni góor gi téel sa loxo. Kon bi nga ne léegi lii matul, moo tax man la mat na. Innamal ahmaalu binniyaat.
Wallaay, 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 dëgg.
Yéene mu ëpp fay jëf. Ba ngeen ko yéenee la matoon sëkk, te defoo leen ko tey dong, yàgg ngeen ko def. Kon dañ ciy kontaan ñun ñëpp. Man nag comme man lañ sas kàddu njaboot gi, man bu ma waxee maa yóbbaale ñëpp. Bis beet xat, waaye ñëpp a waroon a teew. Bi ngeen di wax ñëpp di dégg. Buñ paree kenn ku nekk li nga ci xam nga wax ko. Waaye nag bu kenn waxee mën a yóbbaale ñëpp. Otoraay li muy gudd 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 benn nit ay dawal. Te bu dawalee bu ñëpp yeggee, ba moom bu yeggee ñëpp yegg. Tabaarakallaahu, moo tax kàddu gi ñu yëkkati ko. Ñu sa kontaan ci bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg àndante nii di ko taxawee nii. Tabaarakallaahu, kenn munta musta tudd góor gi te tuddoo daayira Sopp da Baax. Ku tudd daayira Sopp da Baax it di nga tudd góor gi. Loolu ànd bu yàgg bu rafet la. Yàlla na gën a sax di gën a rafet ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax carte yi ba tey boo tijjee affiche bi da ngay loo ciy gis. Waaw, kon jeex na. Góor gi kóllëreem day weq, waaye du matt de.
Wallaay, wallaay.
Te ñun ñëpp ñoo ko xam, boo ko xam am déet. Moom kóllëreem day weq waaye du matt. Sëñ Babacar nag ne woon na kóllëre gu may guy weq moom a gënal guy matt, ndax guy weq day dem waaye guy matt moom day téye. Kon Yàlla na fi yàgg lool, yéen ñi ngeen yàgg fi, daara bi Yàlla saxal ko, gën a yokk mbooloo mi, def ko mbooloom sunna ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Balaa ñoo daaneel foofu ñu gërëm télévision bi. Man moo taxoon ma bëggoon a yëkkati kàddu, ndax olof day wax ni tàggee boo gis am na jàppal diw. Man Kabir muy gàmmu geeg lu dul gàmmu gi dañuy déggante. Big 23 heures la ma mujjee woo téléphone. Damaa coupé caméraman bi, technicien bi rek, moom mu woo ma téléphone. Dama coupé ak moom ci programme bi ni muy doxee rek, moom ci la ma yëkkatee la téléphone am woo ma. Teraanga ji mu daan defal góor gi defal na ko. Yére bi mu ko daan ñawal ñaw na ko ba indi na ko démb fii. Démb bi ma ko joxee góor gi, dama ko photo yónnee ko photo yi, mu kontaan ci loolu, bég ji. Góor gi it ñaanal na ko, ndax keroog déggante nañ téléphone, moom lam ko wax dégg na ko. Muy li ngeen jëf, bul ma fàtte, kenn du ko wax dañ koy jëf. Loolu la ko tontu keroog, man maa ngi taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Bul ma fàtte, kenn du ko wax dañ koy jëf, te moom jëf na ko. Ndax ku sol ab yére mu rafet, nga xam ni kii moo ma ko jox, boo jullee am na ci tiyaaba ja, boo ñaanee am na ci tiyaaba ja.
Wallaay ndeysaan.
Waxam maanaam lam ko tontu loolu lay tekki. Moom bu gisee yére bi rek xolam sedd, doy na sëkk ñaan. Démb bi ma ko jotee loolu laa ko wax. Yemu ca mu yebal télévision ñii rek ñëwuñ. Am na keneen ku ñu àndal koo xamante ni moo war a def émission yi ñu fi war a def. Nganta tax waaye moom mu ngi ñëw léegi, macha Allah. Kon loolu ñu rafetlu ko lool, ndax bu ko neexoon mu ni góor gi jàngal na ma, waaye léegi nag Yàlla dimbale ma, mën naa sama boor, maa ko fàtte. Waaye dañuy waxtaan lu baree bari, mu xamal ma ni ma ci boppam ni ma moom amul lu dul góor gi, lépp lu mu nekk mu ngi ci.
Alhamdulilah.
Mën naa ne bu gàmmu gi desee weer, bés bu nekk ñu déggante. Bés bu desee weer, bés bu nekk ñu déggante. Ndax taxawaayam lam daan taxawee lay bëgg di taxawee. Comme nag Yàlla dogal na wuute na, moo tax lii mu def ni firnde na ni moom taxawaayam mat na. Ku ci nekk ñoom ci ñoom ñi daf maa jox numéro, yemul ci kenn mu jox ma numéro kenn, daf maa jox numéro kii, jox ma numéro kii, jox ma numéro kii, def émission bi. Ndax bëggul dara échec, dafa bëggoon ñoom ñu fanaan si tey jii bi pour lépp luñ fiy doxal ñu mën koo jël. Moo tax gis nga ni ñu teel a ñëw, Dakar lañ jógee, waaye def nañ góorgóorlu nañ ba heure bi ñu ñëw kenn jéppiwu leen. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Télé yi ñuy dégg ci réew mi muy télé yu mag, télé bi Yàlla na fa yegg, te it am nañ ci yaakaar, ndax képp ku jëm ku jëf lu baax di nga am lu baax, te moom lu baax la dëkk di jëf, di ko waxe, di ko doxee. Yàlla na Yàlla defal ko yiw ci zahir ak ci baatin. Bis bi nag tàmbale nañ ko bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko àggale. Suñ mbokk yi, ndax fekkee muccul la olof wax. Kii góor gee ko jox salaatul fatiha, bi mu ko koy jox moom xamu ko. Aliou Siñaan sama xarit la, ñu bokk di yëngu. Benn jour mu ne ma damaa bëgg a jël salaatul fatiha, te bu ma sañoon sa papa moom koy jox. Fekk lu jiitu loolu gàmmu gi bu jotee mu ñëw. Ma ne ko ah waaw, nañ ko woo ba xam lu mu la ci wax. Bi mu ko woowee ci la bi ko góor gi accepté, ci lay doog a nangoo ñëw. Gis nga ko tey bi muy ñëw yamu ci, daa ànd ak xaritam bi nga xam te ne ñooy ànd di liggéey. Moom la àndal ngir lan? Taxawu bés bi, ngir bés bi rafet. Lii nag moom cëram la mu fekkee ko. Dañuy profité di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu bëgg ci àdduna Yàlla na ko Yàlla defal, te lépp lu muy mébét di ko yéene Yàlla na ko Yàlla defal ci loolu lu kawe njortam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kon dañuy wàccee foofu kàddu yi rek, ndax bés bi xat na, te it ñu bare ngi xaar góor gi, te jotaay yu bare it ñu ngi ñuy xaar. Ñu jox ko moom mu ñaan rek, ñu yeewee ko ba yeneen jotaay incha allahu taala.
La laqaytum ma baqa durran. Ñu santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Baay Ibrahima wala Alaaji Ibrahima, sëñ Mansour, Cheikh Abdoulahi Ndaw, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Guèye, tubaarakallahu, rusunu réccuwunu. Maa demoon police ni ñii ku ci def dara bu leen jàpp, bàyyi leen jàpp, bàyyi leen jàpp leen ma yóbbu te bàyyi leen. Waaye kenn yóbbooguma police de, defaguñ ci dara, ndax boo déggoon te ne la ma leen garanté woon dégguñu ko woon. Kon kenn ku ne yaa ngay def ay njaaxum. Am na sax ku ma mas a dégg mu wax ni yéen daal lee bii garanti kuñ ko garanti mun laa def lu rëy rëy lu ñuy soow. Xam nga koo ko déggul lañ ko garanti. Waaye dafa mel ne loola ñoom ñii dégg nañ ko ba kenn mus leen a dégg police. Man de musuma ko dégg.
Te loolu da loon doon togg jom ak ngor. Togg ko ñor na.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Booba amuñu ay doom, léegi seeni doom mat naa sëyi. Loolu kay li ngeen wax doy na sëkk, li sëñ Mansour wax doy na sëkk, dootuma ci dolli wax dara, waaye loolu rek laa doon wax ne man daal ruusuma réccuwuma.
Alhamdulilah.
Yàlla na jëm kanam rek nag.
Amiin yaa amiin
Yàlla na jëm kanam. Kontaan nañu, bég nañu. Kontaan nañu, bég nañu. Loolu rek doy na daal.
Alhamdulilah.
Li ngeen wax lu ma ci dolli dama ko yàq, te it maa leen wax loo woon, maa leen wax kon li ngeen wax. Waaye nag lii moom dafay loo xam ne lii ñëpp a ko gis, war naa koo xamal ni ne man daal wax dëgg kontaan naa, bég naa, ndax rusuma réccuwuma ci sama garantie ba.
Alhamdulilah.
Rusuma réccuma ci sama garantie ba. Ba ña ma doon garantie léegi kenn ku ne xam nga yoway kan.
Wallaay wallaay.
Kenn ku ne xam nga yow kan, ndax yenuwaat nga yeneen responsabilité yu gën a diis yooyu. Tabarakallahu, jasaakumullahu xayra jasa, jasaakumullahu xayra jasa. Kon Baye Ibra, Baye Omar, kon mbir yaa ngoogu, yaay seet loo koy jubbantee nga jubbantee ko. Man loolu rek laa ci doon wax. Jërëjëf, jërëjëf.
Tabaarakallahu bàyyi ndigal de jëfe la laaj, waaye lu jub fees mat ba pare loo ca dolli yàq ko. Dañuy taataan rek nga ñaanal ñu Yàlla. Nañ fekkeeti ko déwén ak jàmm. Yàlla sàmm la, aar la, yàggale fi suñu kanam, ñu yàgg a topp ci sa gannaaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li fi sotti koo daal lenn luñ ci tegaat amut ci wax dëgg Yàlla am siisee.
Barakallah.
Waaw, tabaarakallah.
Borom télé bi, borom rajo bi, lim ci yéene ak lim ci bëgg ak lim ci yaakaar ak lam ci séentu lépp, yal na ko Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbi.
Ak mboolem ko teew ci gàmmu gi ak képp koo xam ne ki dangaa am koo teewal, sa yéene ak sa yaakaar bala ngaa dellu yàlla na ko Yàlla signé defal la ko na nga ko bëggee.
Amiin yaa rabbi, amiin wa iyaakum, amiin bi jaahi sayyidi tabaarakallah, amiin yaa rabbi.
Ku ne lam bëgg ci boppam xam na ko, la mu yaakaar ci boppam xam na ko, waaye la mu koy xam-xam Yàlla ko gën a xam. Yàlla na Yàlla fekk leen ci seeni bëgg-bëgg ak seeni yaakaar. Yàlla na seen lépp yomb, yemb, yéwan, yiw, ànd ak mucc ak mas ak yàgg fa.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Barke Alxuraan.
Allahumma amiin wa iyaakum, amiin bi jaahi sayyidi sallallahu alayhi wa sallam, amiin yaa rabbi.
Seen arkal salaatan tunajjina biha min jami ahwali wal afat
Amiin yaa rabbal alamin.
wa taqdi lana biha jammi haajat, jammi haajat, wa taqdi lana biha jammi haajat wa tutahhiruna biha min jammi sayiat wa tarfaxuna biha ahla darajat wa tuballighuna bi aqsal xayaat min jammi xayraat fil xayaat, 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 min jammi xayraat fil xayaat wa baxdal mamaat.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbi.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun wa salaamun wa salaamun wa salaamun alal mursaliina walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin.
Ya sattaaru. Arakal.
Barakallah, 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 ma sha Allah.
Fa nahnu fi dayin shadidi taraakumi. Ana soppi Seydil Haaji Malik, borom parasol bi du ragal tàngaay junjula. Yéen waa Petewara, dama bëgg ku fanaan ci gàmmu gi nga ñëw ci tànt bi nga wax ni jërëjëf Seydil Haaji Malik.